Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xaritu Tivaouane 7 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Gëj nañu déggante, gëj nañu gisee. Li ko waraloon xam ngeen ko, mooy nekk ci ay liggéey pour mu gën a mucc ayib. Tey nag ñu ngi fii ci Yëmbal terminus 43, ci institut islamique bu El Hadji Abdoulaye Thia Ndiaye. Ñu nar a ànd ak liggéey boo xamante ni dañ ci nar a ànd ak association liggéeyal Mame Maodo, ki leen jiite di Serigne Pape Abdou Aziz Sy Al Amin Ibnu Sidi Ahmed Sy Ibnu Seydi Aboubacar Sy. Tey nag ñu ñëw fii ci institut bi, nar a daal di xam li nar a am ci institut bi fii ak don yi nga xamante ni association bi ki ko jiite seen kii commencé na ko, muy Noyin Sarr. Incha Allah tey moom nañu nar a àndal, nar ko fekk ci kii biir ak association beeg mboolem nit ñi fi mënti nekk, ñu daal di xool association naka nañ ko dundee. Ngeen wéy di ànd ak seen télévision Tivaouane 7 TV, di l'information religieuse d'ici et d'ailleurs. Ñu nuyu leen, ziar leen, rafetloo ci àndandoo bi saa su ne. Ni ma koy waxee, ngeen wéy di abonné ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, ci sunu page Instagram, Facebook, Twitter, pour dund ak ñun li nga xam te ni moom moo gën a ñoŋ ci diine, pour dund ak ñun li nga xam te ni këru diine yi ñu ngi koy joxe. Tivaouane 7 TV looloo ko tax a jóg. Ñu dugg incha Allah daal di xool institut bi ak gars yi ñu toogee ci biir incha Allah. Ni nga ko waxee léegi, ñu ngi fii ci institut Adama Diagne. Ki ñu toogal ni tey di Babacar Diagne, moo yore lépp lu jëm ci institut bi. Tey ñu laaj ko kaddu yi nga xamante ni lan la ci xam ci association liggéeyal Mame Maodo. Tey fas yéene nañ ko amal fii ci daara ji. Salaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nu jàppale ba bis bi àgg ak jàmm incha Allah. Ok.
Papa, tey na nga gisee association liggéeyal Mame Maodo?
Waaw.
Don yi nga xam te ni nar nañ ko indi jagleel ko daara ji.
Waaw.
Jàppalandal boobu na nga ko gisee tey ak lan nga siy sànni?
Waaw, ni ma ko gisee mooy fa tabarakallahu di ci kontaan bu baax a baax, ndax itam mag ñi bi ñuy fondé maam Cheikh Seydil Hadji Malick, lenn rek moom mooy taxawaayam, mooy mbooloo yi déggoo, juboo, jàppalante. Fa tabarakallahu, kon bu ngeen amee initiative bu toll nii ci wàllu mbooloo mi, loolu dañuy daal di sant Yàlla rek, xam ni Cheikh Seydil Hadji Malick moom yéeneem moo doon lii. Kon nag yal na Yàlla màggal leen, saxal leen, yokk mbooloo mi incha Allah.
Institut bi naka ngeen nekkee institut bi? Yan jafe-jafe ngeen di jànkoontoon fii ci biir institut bi?
Waaw, institut bi boroom mi ngi ko samp presque 37, muy El Hadji Adama Diagne di muqaddamu Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu. Moom itam presque boo dee xool moom moo sañ ci institut bi, kër gi nekk daara, muy jàng di jàngale fa tabarakallahu ba Yàlla dogal 1997 mu nekk mag, man maay taawam, mu teg ma fi fa tabarakallahu. Daara nag la Sëriñ Abdou Lahad daan wax rek, daan wax ni daara xur la, waaye xur la wu Yàlla ne bu ko borom gëmee fa tabarakallahu lu ne dina ko fa fekk. Lii nag ci def defi Yàlla yi nga xam ni da koy walloo taalibe moom la. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen. Waaw, daara moom xur la rek u Yàlla nekk na, waaye ay jafeñ-jafeñam moom lépp dañ koy delloo ci Yàlla rek. Bu ko defee Yàlla moom ciy féete. Yàlla na Yàlla boo ñu jàppale.
Amiin amiin. Jërëjëf papa.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ayca, mi ngi noonu, mu nekkoon Babacar Diagne jiite li nga xamante ni moom mooy institut Adama Diagne. Gis nga ni mu ko waxee, daara jaa ngi noonu, mënoon dugg ñu xool xale yi naka na ni jàngee ci biir li nga xamante ni moom mooy daara ji. Xale yaa ngi nii, macha Allah, mu nekk loo xamante ni ñoom bokk na ci li nga xamante ni fii nañuy tàggatee ndaw. Ndaxte liggéey dëgg. Waaw papa, waaw waaw.
Waaw, moom daara jaa ngi nii, daara ju am kayit la, am nañu ko, am nañu autorisation pour jàngale. Ñaareel bi itam mu nekk daara alquran, xale yi di mokkal alquran, di fi jàngale itam français, ndax bëgg nañu xale bi bu mokkalee alquran nekk à l'âge de 13 ans mën a am, mën a bind, mën a lire, nga xam ne français du ko raw.
Kon franco arabe la.
Waaw, moom alquran la, daara alquran.
Daara alquran la.
Daara alquran la, waaye nag dañoo dugal français ci biir, ndax am na xale yuy teel a mokkal, waaye nag dañuy fexe ba bu xale bi mokkalee dana mën a bind, dana mën a lire. Bu ko defee njàngam day daal di mën a continuer ci wàllu français, wàllu arabe ak lépp lu nit di war a xam, ndax alquran mooy jumtuwaay boo xam ne bu xasee dugg ci ndaw, ci dënnu xale, lépp ubbeeku na pour moom, lépp ubbeeku na pour moom. Bu ko defee nag noonu lay doxee incha Allah.
Ayca, institut baa ngi noonu, xale yaa ngi noonu, mu nekk ñoo xamante ni Ay ndaw yoo xam ne fii leen la ñuy tàggatee. Ginnaaw bu ñu mokkalee Alxuraan pare, dañ leen di joxaat li nga xamante ni moom mooy xam-xam, boole ci français, boole ci diine ji, boole ci fiq, ndaxte ndaw dañ koy teel a tàggat mu nekk incha allah. Léegi ñu bàyyi yegg ci biir xoolaat association bi ñoom it naka noonu toogee incha allah.
Sunu si Rasul am fa diina mu xëy ci boole njabootam setu bu Rasul ba la doyloo. Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo. Mu xëy ci boole njabootam Maodo xëy ci boole njabootam setu bu Rasul ba la doyloo. Dundal na wàllu shari'am, dundal xaqiqa wakiilo. Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo. Maodo dundal na wàllu shari'a, góor gi dundal xaqiqa wakiilo. Maodo dundal na wàllu shari'a, dundal xaqiqa wakiilo. Góor gi dundal na wàllu shari'a, dundal xaqiqa wakiilo. Maodo dundal na wàllu shari'a, dundal xaqiqa wakiilo. Lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo. Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo. Gaañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo. Lisaanu xaal la mu feeñal.
Nekk seen sëriñ, nekk seen responsable, di leen taxawu fépp fu ne, di ci def alalam, di ci def mën-mënam. Mën na gën a ñëw arrière ndax muy gën a kii incha allah.
doomi soxna Astu Kan dara du la dal fii jadwaaw fii jadwaaw ay Abdu
Gis nga sëñ baa ngi noonu.
Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi fii jadwa.
Dundal bakkanam fii jadwaaw, fii jadwaaw. Doomi soxna Astu Kan jee dara du la jot fii jadwaaw,
Fii jadwa.
Fii jadwaaw ay Abdu
Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi fii jadwa.
Waaw, bismillaay may jàng way di ci béggal ku sopp mbay, jëmale ko ci doomi mbay bayatu mi jëfay maaga. Seydi Mbay gërëm naa la, Mama Dabakh gërëm naa la, Seydi Jamil gërëm naa la, rawatina Sooraan Maktoum. Waaw waaw, fii jadwa, fii jadwa, xale yaa ngi teew, yaay sunu baay fii jadwa,
Fii jadwa.
Fii jadwa baay Abdu.
Doy nga mag ñi doy.
Wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim tasliman. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Nuyoo yu gën a sell, yu gën a teey, yu gën a màgg, wàccee ko ci mbooloo mi, di ci jiital suñu sëriñ, suñu kilifa, sëriñ Abdul Aziz Sy Ahmad Al Amin, di ko ziyaara bu baax, di ko wàccee wàccuwaayam, di jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi bu baax a baax a baax, di ci ñaanit seeni ndigal. Bu ko defee di nuyu kilifa gu baax gi ñu fekk ci kër gi, muy al imam Khalifa Diagne, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Liggéey bu rafet bi muy liggéey ci diine, di ko liggéey ci tarixa bi, muy lu rafet ñu lu ñëpp seede. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp. Di wàcc di nuyu membre association Liggéeyal Mame Maodo yëpp ci seen turu président Alhaji Noyin Sarr ak ci seen turu présidente Soxna Satou Dabaax, ñu yóbbaale membre yu góor yeeg yu jigéen yëpp, ak képp kenn ku fi toog rek ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la wàccee sa wàccuwaay. Suñu papa yeeg suñu yaay yeeg ndongo yeeg ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp ci gàttal.
Bu ko defee rek ñu ne am nañ fi ay ndongo yu ñu bëgg ñu ubbee jotaay bi alxuraan di kàddu borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee rek dañ leen di jox ñu ubbee jotaay bi alxuraan, bu ko defee ñu dugg ci programme bi incha allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد والله يشهد إن المنافقون لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Li fi xale yi tari am na solo, leer na. Yal na Yàlla saxal leen alxuraan ci seen tënd.
Def ko yiw, wàccee ko ci mbooloo mi, wàccee ko ci àdduna bi incha allah. Bu ko defee rek, comme te dañoo nekk jamonoy nawet te jamono neexul, jamono dafa xaw a xate te yitte yi dañoo xaw a bëri. Kilifa yi amaana am na yeneen yitte yu leen war a xaar, te association bi tamit am na yeneen jotaay yu ñu war a teewe yi. Bu ko defee rek dañuy présenté jotaay bi ni muy demee rek. Bu ko defee rek ñu daal ci dugg incha allah, ñu doxal daal. Bu ko defee rek ginnaaw loolu dañuy jox kàddu imam Khalifa Diagne, moom mi nga xamante ni moo ñu dalal tey. Ginnaaw loolu président Noël Sarr dina jël kàddu. Bu ko defee rek après ñun ñëpp ñu déglu sëriñ bi mu jox ñu ay kàddoom ak i ndénkaaneem incha allah. Bu ko defee rek ñu jox kàddu yi al imam Khalifa Diagne.
Di Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour Al Khalifa, fa tabarakallahu, di ñaan projet yi mu nekk yëpp yàlla na yàlla sottil ko ba mu julli ci ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke maamam yëpp incha allah. Ah, di nuyu Serigne bi bu baax a baax, di nuyu assistance bi yëpp ñi fi nekk ñëpp. Ah Serigne, ñun moom tey wax dëgg yàlla kontaan nañ trop, ndax ku ne xam na ni macha allah sa temps dafa cher, waaye xooloo ni ay ndaw lañ nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Ñun loolu rëy na si ñun trop trop si Malick, waaye nag boo defee noonu du ñu bett, ndax ki ñu la tuddee muy Serigne Abdou Aziz Al Amine fekk na ndaw fu nekk. Fa tabaarakallaahu, sànq bi nga duggee ci kër yi ba ma dajeeg yow ngay dugg ci kër yi, sama xol dafa fees, ndax maa ngi fàttaliku bi maam Adama nelawee 2009, maa ngi toog comme xale bi. Bi Serigne Abdou toogee di wax, maa ngi nekk, maa ngi bokkoon naa ci xale yi toogoon ci suuf di ko déglu muy wax. Ma bu dëj bi jàll, may nettali sam benn xarit, ma naan ko sama maam Adama de bi mu nelawee Serigne Abdou Aziz Al Amine moo ñëw, moo ko jullee, moo ko yóbbu àjjana. Fekk boobu maa ngi nekk xale, waaye fa tabaarakallaahu yëfi xale rek moo tax bi nga duggee may laa ñëw nga fu sa kër maam Seydi Hadji Malick, waaye ñëw nga sa kër maam Serigne Babacar Sy, ñëw nga itam macha allah fii sa turandoo miinoon trop muy Serigne Abdou Aziz Al Amine Sy Malick. Ñun ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, ndax association liggéeyal maam Maodo ni mu juddoo ak léegi yàggul, ndax gàmmu 2018 bi mu jegesee lan la papa man de damaa xalaatoon ñun en tant que ay ndaw nekk ci tarixa bi, bu gàmmu jotee lan lañu war a liggéeyal xadara bi. Ngeen ma waa loo ci xalaat? Man la ah, bu ñu amee ay ndox sax ñu séddale ko ci gàmmu gi. Mun ma incha allah dina ëpp ndox. Biñ demee gàmmu Tiwaawan ñu ne ñun 1000 sachet ndox lañ soxla pour séddale ko, yàlla def ñu am 1000 sachet yi. Te sëriñ bi neewoon na di ngeen dem ba jour gàmmu dinañ leen indil fruit, boisson ak ndox. Ñi dem ba jour gàmmu ba sëriñ bi ñaan ba ñu war a ñibbi, fruit ak boisson yi ndox yi ñëwagul. Ma ne ah, sëriñ bi neewoon na dinañ séddale boisson, ndox ak fruit de, ba te ñaan na ñu ngi ñibbi. Ci yoon bi rek ci la ma benn mbokk woon ne ma ah, am na ku leen Maodo Malick Kébé ne ma am na ku leen may fii ay fruits ak ay boissons, ñëw leen jël si ko ngeen séddale ko. Mooy li mu waxoon ne dina ëpp ndox, dina dem ba ci fruits ak boisson. Fa tabaarakallaahu, dépp boobu ba léegi nag lépp lu xew Tiwaawan, muy gàmmu Tiwaawan, ziar général, gàmmu Abraar, Bulel, lépp luy xew Tiwaawan rek day joxe ndigal ne association liggéeyal Maam Maodo Seydi Hadji Malick moo ko moom. Yéen nag la ma booleel ma ànd ak yéen ci mission bi. Moo tax lu ñuy participer, sëriñ bi moom mooy njëkk a joxe participation bi, parce que sëñ Abdou Aziz Al Amine nee na mag buy dem tool boppam taxul, waaye moom buy participer bëgg na ñun njaboot ñu bàyyi xel xam ne li ñuy def du niil. Te itam macha allah sens la, ndax yàlla mënoon nañu xiir ñu nekk ci leneen, mais yàlla moo ñu xiir ñu ànd ak moom ci mission bi, nekk ci service maam Seydi Hadji Malick. Fa tabaarakallaahu, xewaloo ndaw dara. Association liggéeyal Maam Maodo nag, comme niñ koy waxee rek, ñu ngi renouveler suñu engagement ci yow, di renouveler suñu nekk njaboot ci yow, ci sa keppaaru maam Seydi Hadji Malick. Itam di sant sa njabootu maam Seydi Hadji Malick yëpp, ndax ku nekk ci ñoom njabootam mu ngi ci biir, waaye xam nañu li ñuy def sagu Seydi Hadji Malick la, parce que yow da nga ñoo jox benn devise, mooy dee leen song sëñ Babacar Sy moo daan. Ba pare nga ñuy wax ni man bëgguma ñi naan kii mooy sëriñam wala kee mooy sëriñam. Man daal li ma gëm mooy Seydi Hadji Malick bu xewlee, ku nekk boo amee sa 100 francs def ci, lu ma am ñi def ci, ñu joxe ko ci turu Seydi Hadji Malick. Si loolu nga ñu yar ba ko boo duggee fii doo xam ne kii kan mooy sëriñam wala kan moo dul sëriñam. Loolu nag macha allah yaa ñu ko may, yaa ñu may itam si sa disponibilité. Buñ la soxlaa gis-gis la, luñ bëgg a wax ak yow wax ak yow. Kon nag si Malick aw ñu sa fay, yàlla lañ lay bàyyil, yàlla na la yàlla fay. Ah, ñu ngi lay ñaanal yàlla may la wér, yàlla may la gudd fan, yàlla sàmmal ñu la. Ñun itam ñu yàgg a nekk sa ginnaaw ci sa service. Waa association liggéeyal Mame Maodo bi, comme ni ma koy waxee rek, ñoom daal dañ naan ñun sëriñ bi na wax li mu bëgg rek, Ni ñuy def ba mu am, ñun suñu yoon nekk ci moom. Bu waxee li mu bëgg rek, xam nañ ni maamam bi duñ ko seetaan pour mu sotti. Keroog boo ñëwee may la: "Ah papa, affaire yi xaw naa taxaw de." Ngeen ma yéen lu sa yoon, Alaaji Abdou moom bis bi kay bàyyi leen ko moom rek. Fa tabaarakallaahu, daa mel ni Yàlla defar na bis bi ci barke Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Fa tabaarakallaahu, loolu nag sa ndigal la, macha Allah, sa ñaan la. Ah, di sant itam, di la tamit souhaiter joyeux anniversaire ci sa bis bi, ndax yaag ma Abdou yéen a bokk anniversaire. Fa tabaarakallaahu, loolu rek xéewal la. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu la, nga yàgg koo fekk at yu baree baree bare. Si wax dëgg Yàlla, ñun dañ lay sagoo, di la tiitaroo itam. Keroog li la sëñ Sambu waxee, mu ni yow koo bokkal Seydi Hadji Malick ruus na la. Macha Allah, ni ngay doxalee la, ndax da ngay wax ni man ñi ma bokkal Seydi Hadji Malick yëpp samay sëriñ lañ, man seen taalibe laa. Si Malick, Yàlla na Yàlla sagal la. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bi nga bëgg a nekk, Yàlla na Yàlla defal la ko, incha Allah. Ñun itam Yàlla na mag ñi nangul ñu suñu nekk taalibe ak suñu tarbiya ci mission bi ñu ànd ak yow. Di sant bu baax a baax Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Di sant itam sëriñ bi bu baax a baax. Bërki démb rek la ma woo, comme ni mu koy defee chaque jour, événement bu ñu am day yëkkati enveloppe, macha Allah, bu takku, macha Allah. Bu ma joxee ne ma nooyin boo demee nga jox ko njaboot yi, ñu boole ko ci li ñuy def. Te bu ko neexoon toog di ñu laaj, waaye moom mooy yëkkati di def. Gàmmu Tiwaawan luñ mën luñ def da ciy dugal loxoom. Ziar général du seetaan, Abrar bu lël lépp lu xada ba ci xadaratul jumaa yi ñu doon def ci stade Amadou Barry ak yi ñu doon def ci région yi. Région bu jot, parce que association Liggéeyal Mame Maodo dafa am ci région yi. Région buy def xadaratul jumaa danaan ña fa nekk def leen taxawaay ci bis bi. Bu ko defee lu ñu am muy ndox, xaalis, lu ñu am ñu jàppale leen ko ci turu Seydil Hadji Malick. Di sant itam ñi si jàpp ñëpp, parce que lii bu yembee am na ñu si jàpp. Di leen sant bu baax a baax. Di sant waa daayira fédération Al Muhtadina, ci leen fi teewal mooy tonton Abdou Rassane Diop. Macha Allah, moom sëriñ Ablaye Camara jox nañu enveloppe, macha Allah, yu am solo. Lépp ñoom tamit ñu joxe ko ci turu sëriñ bi. Yàlla na Yàlla fay leen yiw, Yàlla na Yàlla yàggal seen jiitaay, ñu topp seen ginnaaw, incha Allah. Di sant itam waa comité scientifique bu sëriñ Abdou. Fa tabarakallahu, mu composé wu ci waa keppaar gi, keppaar Mame Sidi Ahmed, waa fédération mouvement jeunesse Tidiane Malikia, ak waa association Liggéeyal Mame Maodo, ak fondation kepp kër Soxna Rokhaya Ndoye. Fa tabarakallahu, di sant itam papa, mention spéciale sa doom Soxna Jee Mbay. Wax dëgg Yàlla, jàpp na ci biir, jàpp na ci biti. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Di sant itam waa daayira Mbuur, di sant Xaaji Malick Sow, ñu ngi lay sant, Xaaji Ibrahima Silla ak Soxna Sofi mi nga xamante ni njaboot la ci sëriñ bi. Waaye macha Allah, fu ñu toll rek mu naan ma nooyin ba affaire yi mat na. Fa tabarakallahu, fu ñu toll mu ngi laaj ndax man na. Moom moo njëkk a participé, macha Allah, def na ci participation bu am solo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla séddale li ñu séddoon si sa maam yi, incha Allah. Di ñaanal itam ñi nga xam te ne yëpp sama ami Facebook lañ, te luñ gis ma nekk ci rek ñu jàpp ci bu baax a baax. Di leen sant bu baax ñoom ñëpp. Di sant imam Khalifa, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di sant itam waa kër gi yëpp ci taxawaay bi, ndax xale moom, xale bu nekk dañ koy yar, te jàngale kenn deful lu ko ëpp, ndax jàng ki lay jàngal moom mooy préparé ki nga xam te ne moom moo war a bokk ci société bi ëllëg. Kon kooku nag, macha Allah, kenn amul fayam, Yàlla na Yàlla fayal ñu la. Di sant itam sama papa, mu ngi ñuy toog, ñu ngi koy sant di ko ziar, di ziar itam sama yaay ak ñi mu àndal ñëpp, macha Allah. Di sant Xaaji Lamine Mbaye, moom moo fi teewal Serigne Mangone Diop, di suñu mag, suñu xarit, macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant itam waa Ndine TV, ñu ngi leen di sant ñoom itam seen taxawaay. Fajar lañ ma woo, man bi ma wooyee sax damaa tiit ndax def yitte ci bis bi. Ak waa Tivaouane 7 TV itam, macha Allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant itam suñu maman Thiombi Ndoye, ndax boo leen gisee kii yi affiche yi nii, maman Thiombi moo dox lépp ba kooku jàppale ci peinture bu baax a baax a baax, mooy peinture yi ñu yóbbu ci prison, parce que journée bi yemul fii rek, ci prison des femmes bu Rufisque lañ njëkkee, parce que chaque année ñoom dañ doon wax ne ay ventilo lañ leen bëgg, lañ bëgg. Yàlla def na 2 ans yi yëpp fexe nañ ba foofu yëpp am ventilo, parce que chaque 14 septembre ay ventilo lañ leen di yóbbul. Macha Allah, Yàlla def na ventilo yi soxla foofu yëpp am nañ ko, lépp ci ndimbalu association Liggéeyal Mame Maodo. Ren nag ñu ne woon dañ doon defaraat foofu te peinture lañ soxla. Yàlla def na am na benn mbokk mooy waa seen bos. Di sant itam Serigne Mamadou Diouf bu toglu, ndax moom moo ñu boole waa société bi nga xam te ne mooy seen bos, ñu jàppale ñu ci peinture bu baree baree bare, incha Allah. Xam naa après dañ ciy bàyyi sax imam pour bu ñuy peinture daara bi ñu mën cee barkeelu, incha Allah. Fa tabarakallahu, di wax ni itam buñ jógee fii Ci daara ji ñu ngi war a dem benn jàkkee ibaadu bu nekk Malika pour ay ventilo itam ñoom yi ñu doon sàkk pour ñu jox leen ko incha allah. Di sant tamit sëriñ bi waa association liggéeyal Mame Maodo yëpp, ñoom seen am-am bëriwul, waaye loo woote rek yow xam nga ci dara, loo woote rek dañ naan ah sëriñ bi de lu mu bëgg rek ñun loolu lañ bëgg. Ci Malick ñu ngi ñaan nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen ibbeeku ci biir ak ci biti ba li ñu bëgg a liggéeyal sama mu yomb ñu trop incha allah. Ah ñun nag moom buñ toogee sa kanam dañuy nekk di jabatu rek, waaye duñ xam sax lu ñuy wax ndax li nga nekk ci ñun macha allah. Ah ñu ngi ñaan rek Yàlla na Yàlla sàmmal ñu la, Yàlla def ñun ñu bokk ci njaboot yi nga xam te ne dañuy sagal seen kilifa, waaye itam ñu nit ñu bokk ci njaboot yi nga xam te ne seen kilifa daf leen di sagoo. Fa tabaarakallaahu, yow itam ñu ngi lay sagoo, Yàlla na Yàlla sagal la, Yàlla na Yàlla sàmmal ñu la. Ndax sëñ Abdou Aziz Al Amine nee na nit kenn wax léppam, waaye ñun moom ñaan rek liñ mën ci yow, ndax taxawaay bu kilifa di am ci njaboot rek yaa ngi koy taxaw ci ñun. Sa temps fekkew ko, sa jot fekkew ko, heure bu ne la ñu koy woo téléphone, sa coono fekkew ko, fa tabaarakallaahu ak sa alal lépp fii, Yàlla na Yàlla fayal ñu la. Di sant itam suñu tata madame si bu baax a baax a baax, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñi fi teew ñëpp. Xam naa foofu la ñuy yemale kàddu, ndax ku mënul wax moom bu wax ju bari rek day xaw a soof, te ñëpp sëriñ bi la ñuy déglu. Ñu ngi sant bu baax a baax di yemal foofu kàddu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
فقدناه شيخا كاملا ومربيا وغادرنا بالأمس والخطب الدائم. أترحل عنا تفينا لوالد أليف رؤوف طيب القلب سالم. أم عبد العزيز مالك دمنا أترحل عنا أنت فينا لوالد أليف رؤوف طيب القلب سالم. Borom daara jaa ngay jooy Imaam Abdul Aziz Sy Malick Dabakh su turandoo ba dem na. Faqadnaahu shaykhan kaamilan wa murabbiyan wa gaadarana bil amsi wal xutbu daayimu. Ana ku sopp Dabakh Malick atarxalu anna anta fiina lawalidun alifun raufun tayyibul qalbi salimu. Fa shamsuna gaabat فلا افترضتنا وماء البحار سكنت والعوالم. أنا كصف دباخ مالك لقد ملت الدنيا وضاق فجاجها وحير الورى والقطب ليس يدايم. يا عدو لي فما لي نصيب في فؤادي دعني ولا ميلائي. إن حبي لمثلهن حرام فارحني حالي يا خير خفائي. خمر شوخي من فاق لا يبالي من أتى لائما بدون امترائي. Ku fi gën a bëgg Sayyiduna Muhammad neel nii Maam Abdou neena هاج شوقي لحب خير البرايا مظهر اللطف أكرم الكرماء سيد الرسل خاتم الأنبياء مصطفى الله صفوة الأصفياء. فذنوبي يا سيدي أغرقتني منك نرجو خلاص من ذي البلاء. ستر bu baax ba neena سيد المرسلين هادي البرايا لرضا الله والد الزهراء. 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 جبلة تخو مقل سيدنا محمد. سلام عليك دون القضاء وعلى آلك الكرام وصحب لك داعي الورى إلى ذي العلاء. اشهدوا لي بأنني سيد الخلق محب لكم ورب السماء فاقبلوا لي محبتي يا ثمالي وملاذي في سدة ورخاء. وصليا يا إله وأمي وجزيا أبدا ذكري عنا محمدنا المختار في الخدم. Wax leen ko waaw ndeysaan.
Moo yow déggal lii anna ndeysaan ku ko wax ren yal na nga ko waxaat déwén. Wasalliyan yaa ilaahi wajziyan abadan yow yónneen anna Muhammadan al Muxtaar fil qidami. Waaw ndeysaan wax leen ndeysaan moo déggal lii anna waaw waaw Sëñ Abdu dundal dundal te boole ci wir wasalliyan yaa ila waaw yi wajziyan abadan yow yónneen anna Muhammadan al Muxtaar fil qidami. Enti bi taalibe yi man dégguma leen ndeysaan déggal loolu anna waaw waaw Muxtaar fil qidami. Ah xanaa kon nag ñun ñëpp ñu bokk rek déglu sunu sëriñ, sunu soppe, suñu turandoo maam ci Alxaaji Abdul Aziz Sy Malick Dabakh borom 14 septembre. Waaye itamit mu tolloog turandoom bi moom it bisu tey jii di bisu anniversaire am. Sëriñ bi balaa ngay jël kàddu ñu ngi lay souhaiter ci sa bisu tey bii. Waaye bis bi nag mën nañ ni nangu na. Li tax ñu ni nangu na mooy li mu tombeel. Xam nga mënoon na doon sa bisu anniversaire te dara du ci xew, du tombeek benn événement, taalibe yi fekk la kër ga ndokkeel la sagal la. Waaye mu tolloog bisu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh, tolloog nga toogandoo kook ñoñ Yàlla, ndax ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu. Du loolu la Yàlla wax oustaz? Nee na ahlul quran ñoñ waa alquran ñi koy jàng ak di ko jàngale ak di ko dundal, Yàlla nee na ahlullahi ñooy sama ñoñ, wa xaasatuhu te ñoom laa jagoo, ñooy sama jagle. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Sëñ bi sa bis bi tombeek bis bii. Sama turandoo ne inna alqurana huwa almizaanu taarif minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Ne Cheikh El Hadji Malick ne soo bëggee xam yow jaam bi foo toll ci Yàlla, xoolal noo def ak alquran. Fu la alquran toll foofu nga toll Yàlla. Waaye bu la alquran saful, xamal ni niveau bi nga am ci alquran yow it noonu la la Yàlla faale dee. Ndax alquran mooy caabi ji ñuy sàkkoo pour ël ubbi aljana ëllëg. Sëñ bi kon ñu ngi lay ndokkeel ci sa bis bi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo déglu ko incha allah. Mbokk yi, Sëriñ Abdul Aziz ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Abdou ne ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp. Ne di jiital nuyoo ci suñu sëriñ, suñu soppe di imam Khalifa Diagne ak njabootu Baay Adama Diagne yépp. Ne Baay Adama Diagne yal na Yàlla yokk leeram, amin. Ne lii ñu fi def yépp yal na ko yiw bi ak yool bi fekk fa mu nekk. Ne fa tabarakallahu di nuyu nag njabootam yépp. Alxaaji Mansour Diagne mi ngi fi, waaye di nuyu itamit Serigne Sarr di wayjur ci xaaj Nuuhin mi toog. Ne fa tabarakallahu di jiital itamit nuyoo ci doomu baayam, ñu di ko wax alxaaji Xuseynu Si, di sët nag ci maam Demba Bunna. Sëriñ bi ne ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay, waaye nag di beral cant Waa association liggéeyal Mam Maodo. Di ci jiital nag président Hadj Nouhin Sarr ak président Sopp Dabakh, Satu Dabakh. Ne fa tabarakallahu, ne seen teewaay rafet na, seen liggéey itam rafet na, ndax ay ndaw lañu, waaye nag ndaw yoo xam ni ñi ngi xencu la maam ya ak mag ña dañ xencu. Yal na Yàlla jàppale leen ci loolu. Ne yiw bi nag yal na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Ne mu mel ni junj nañ ko sànq, bu ñu ñëwee ci ëttu daara di daaray Alxaaji Adama Jaañ, nga xam ni dundam yépp ci lii la ko def, jàng ak jàngale. Ci bis nag boo xam ni ñi ngi ciy fàttaliku maam Abdul Aziz Dabakh suñu maam. Te ku nekk nag xam na Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Malick Dabakh ni mu meloon ci daara. Ne ñi ngi fàttaliku discours am ba ñu waxee ni dañ fi bëgg jëlee daara. Ne Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Malick turandoom dafa waxoon ca discours ba ni balaa ñu fi supprimer daara di ko fi jëlee, nañ fi jëlee dorog ba pare. Mu mel ni nag ba ñu songee daara yi, ñépp seetlu nañ ni ci jamono jooju ci la mbas mi wàcc. Moo tax daara am na solo ci réew de, ndax alxuraan ji ñiy jël di ko sol ci dënnu xale yi, ne dafa mel ni maamam ja Mawlana Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu dafa waxoon ni Babacar mii di doomam, bu ngeen ma ko laajee ma jox leen ko, ndax nag jiitu naa leen ci moom ba noppi. La mu jiital ci moom mooy alquran ak xam-xam. Moo tax jiital alquran ci xale dana tax ëllëg kenn du ko mën a fëkk. Mu mel ni bisu tey bii nag wax ji sax mën na bañ a bari, ndax nag am nañu yaakaar bu wér ni jataay bii lépp luñ fi ñaan Yàlla dina ko nangu, ndax nit ñu teeroo alquranul karim bii xale yi doon jàng, te ñoom xale yi ko doon jàng ñu set wecc nañu, kenn amu ci bàkkaar. Ne ci loolu rek am na ci yaakaar ni lépp lu fi waay ñaan Yàlla dina ko nangu. Ne muy nuyu nag bu baax Abdou Rachid Touré mii mu àndal, nga xam ni moom moo fi teewal waa daairatul muhtadina bu Sëriñ Sidi Ahmad Si radiyallahu anhu. Ni ko Nuuxin waxee itamit, mbir mii ñépp dugal nañ ci seen loxo, muy fondation maam Soxna Roqaya Ndooy, muy taawam Jee Mbay ci taxawaayam, muy ñoom Awa Babacar, muy ñoom Penda Diallo ak soxna yu tedd yépp. Ne sëriñ bi ne mi ngi ciy nuyu itamit yaay faal bii nga xam ni mooy yaay faalam moom mii toog. Ah, yaay faal, sëriñ bi ne yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Moom it mu yàgg fi lool te wér.
Ah, yaay faal nee na yow it nga yàgg fi lool te wér.
Man maa ko bëggal sama bopp.
Ah, yaay faal ne moo la bëggal boppam.
Ko ñaanal Yàlla guddi fan ak wér.
Ne di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Lépp lu mu mbëbët rek suñu borom sottal.
Lépp loo mébét rek yal na ko Yàlla sottal.
Ziar naa la bu baax nag.
Ne mi ngi lay ziar bu baax a baax. Lii yitte la. Ne lii yitte bu mag la.
Te itamit nag exemple la, ndax nag wane na ni diine ji benn la. Te kii ñuy fàttaliku nee su mosaan sol dàllam dana dem Tuuba, dana dem Njaasaan, dana dem ahlu Laayeen, ngir rek bëgg ñépp ànd ci baatu diine. Kon nag yaay faalu maam Abdou bii ne defa na ni tey nag loolu la symbolisé. Ah, fa tabarakallahu. Ne xanaa mu ñëwaat rek ci doomam Nooxin Sarr ci yitteem nag ci kër Mawlana Seydi El Hadj Malick, ci yitteem ci xadara kër Cheikh Seydi El Hadj Malick. Ne suñ ko tuddee nag tudd nañu mboolem ñu mu àndal ci liggéey bi, ñoom ñépp ku ci nekk ci turam ak santam, muy secrétaire général, muy membre bureau yi, ndax dafa mel ni moom yàgg naa yaatal. Ku nekk xam na ni section bi dem na ba Thiès. Ne ba ca doomam Serigne Moustapha Diagne tey ma nga France, waaye loxoom a ngi ci biir. Fa tabarakallahu. Kon nag sëriñ bi ne ñi ngi kontaan bu baax a baax ci teew fi. Ne dafa mel ni sëriñ Babacar Diagne wax na ko, tànk yii sëriñ bi ñëw fi tànki feddali kóllëre la, ndax Maulana sëriñ Abdul Aziz Al Amin wax nañ ko ku fi bari woon tànk la, amoon itamit kóllëre gu dëgër lool ak imam Adama Diagne, ba moo ko mujj ñaanal taxawu ko comme ni ko Nooxin waxee. Ne kon fii moom sëriñ bi yëg na ni waroon na fi ñëw sax bu yàgg lu jiitu tey, waaye nag xam nañ ni bisu tey bii bisu ñaan la, ñu koy fàttaliku di ci fàttaliku waale itamit Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh. Yan na Yàlla yokk seen leer ca barsax. Fa tabarakallahu. Ne kaddu yi du bëri ndax ñeewenti leen. Ne bi ñëw sax xaw nañoo tardé, waaye nag ne mi ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Ñeewenti leen ci tàngaay bi ak naaj bi, waaye di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo organiser lii, di leen defal mention spéciale. Waa keppaar gi jàpp nañ ci, kulim juum. Fa tabarakallahu. Yal na Yàlla fay ñëpp yiw ci barke Maam Abdul Aziz Dabakh, ci barke soppeem ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhum ajmain. Ndax moo waxoon ni képp ku ma defal dara Yàlla fay la ko, ndax nag Serigne Babacar Sy la ma Yàlla booleel. Ne dafa daan wax ni itam lépp lu nit di ñaan ci barke Serigne Babacar Sy jaarale ko ci man Abdou, soo ko gisul na nga ma poñe. Fa tabarakallahu. Keroog bam koy wax ne moom Serigne Abdou mii mi ngi jàkkaarloog moom. Kon nag yal na Yàlla defal ñu ñaan yépp jaare foofu tabbi ci loxo Serigne Babacar Sy, mu tabbal ko ci loxo yonent bi. Ne képp ku fi ñëw yal na Yàlla faj sa aajo. Min ñi indaale tiis wala jàngoro yal na Yàlla saafara ko. Ne daara ji itam Yal na ci Yàlla teg loxo ba mu yegg fu kawe njortu yépp, ba fépp fu ñuy tuddee daara ci Sénégal ñu tuddee ci daara ji noonu. Ñi ciy génn itam di xale yi, yal na Yàlla def leen mag yu am xam-xam te barkeel, def leen mag ci diine ji, waaye itamit jox leen cër ci tariqa bi, jox leen itamit cër ci réew mi. Nee yéene bi seen wayjur yi am, yal na ko Yàlla mottali min ci barke bis bi. Mu mel ni nag tey jii fi association bi war a dem bari na, yal na leen Yàlla gunge te Yàlla defal leen yiw. Sëriñ Abdou ne mi ngi dellu nag di ziyaaraat bu baax a baax Alxaaji Xalifa Jaañ. Ne wax na fi wax yu rafet, fa tabarakallahu. Yal na Yàlla dëgëral la, saxal la ci kanamu njaboot gi, saxal la ci daara ji, ba lépp lu ci yiw Yàlla defal la ko, fa tabarakallahu. Ne ku ñu tuddul rek xamal ni nag xolam tudd na la. Ñu ngi ziyaar ñépp, di nuyu nag Babacar Ngom bu set Tiwaawan, di nuyu itamit équipe bi mu àndal, di nuyu itamit waa Lune TV, ah Lune, waaw, waa Lune TV, ñoom itam ñi ngi fi teew ci suba ba léegi. Yal na Yàlla dëgëral leen te barkeel seen liggéey. Ne ñu di leen séntu ca kaw nag ci barke bés bi, ci barke maam Abdul Aziz Sy Dabakh, barke Cheikh Al Khalifa. Ne xanaa kon li ci def rek ñu des ko ñaan, waaye ñaan bi ci gën nag nee ñuy ñaan xale yi ñu def Fatiha.
الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
واغفر لنا كل فهود يا رب واستر العيوب ويا مقلب القلوب قلب إليك قلبي رزقا حلالا واسعا علما عريرا نافعا حلبا تقيا خاشعا فهب لنا يا صمد عافية حسن الحجاب من لنا كل المرأة ما كان كريما يا سلام على طريق أحمد ووالدينا الراحمين مع الشيوخ أجمعين كذا جميع المسلمين وكل ذي توسل أجب دعاء المستقيم بخير الخلق الأمين بك الزبير المستقيم يا ذا البقاء السرمدي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yow puso nga doon ci kër maama, yow puso nga doon ci kër maama. Waaw waaw, fii jadwa, fii jadwa, waay ak rakki Serigne Cheikh Tidiane Sy dara du la dal fii jadwa. Waaw waaw, fii jadwa, fii jadwa, ay ëttu doy nga mag ñi doy nga ndaw ñi fii jadwa. Waaw, Ndaw balaa baax day war mal ma. Waaw, ndaw balaa baax day war mal ma. Waaw, ndaw balaa baax day war mal ma. Borom dara ji nee na yaa dira. Yow Sora Mbay nee na yaa dira. Yow Sora Mbay nee na yaa dira. Yaa sës ci moom rek ko doo ko, yaa sës ci moom rek ko doo ko. Kon bokk rek kon du doon sa. Sora ne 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 bokk rek kon du doon sa. Déedéet, fii jadwa, fii jadwa, waay Abdou bay nga Sénégal rawatina yëmbal fii jadwa.
Suna si Rasul am fa mu xëy ci boole njabootam seetu bu Rasul ba la doyloo. Yaay kenn diine si gaay yow mu xëy ci boole njabootam Maodo xëy ci boole njabootam seetu bu Rasul ba la doyloo dundal
Ndimbal jagleel fii ci jumaa ji, daal di koy séddale, daal di ci jàpp, ndax liggéeyu Yàlla la, association liggéeyal Maam Maodo. Looloo tax ñu jógoon tey amal journée boo xamante ni dimbali taalibe yi la, dimbali jigéen ñi nekk ci région, dimbali jumaa yi, comme le 14 septembre bu jot ñu ngi koy defee. Ginnaaw bu ñu rendre hommage ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh, daal di si souhaiter sunu joyeux anniversaire à Serigne Pape Abdou Aziz Sy Ibnu Sidi Ahmed Sy Ibnu Sidi Boubacar Sy. Tey gis nga ñu ngi fii ci mosquée bi, yegg si nañu. Gars yi dañ leen di xaar tuuti, ñu xool après nu muy organiser, ñu dugg ci biir incha allah.
Suna si Rasul am fa mu xëy ci boole njabootam seetu bu Rasul ba la doyloo. Yaay kenn diine.
Képp kenn ku nekk ci jumaa ji rek, naayam yeeg bilaal yeeg ñëpp, mu yóbbaale ñu waa quartier gi, dëkkandoo yeeg am ci jaamu yeeg délégué yeeg ñëpp. Ginnaaw loolu di nuyu it ñi nga xamante ni moom lañ àndal di association liggéeyal Maam Maodo. Waaye bu ñu association liggéeyal Maam Maodo mooy association boo xam ne liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax kuy liggéeyal nit Yàlla boo xamante ne bii des koo nangul, loolu liggéeyal Yàlla la. Parce que ko ànd ak koo xamante ne bii léppam nekkul woon ci li dul doxal mission Yàlla subhaanahu wa taala, bu ànd ak moom naan danga koy liggéeyal, maanaam liggéeyal Yàlla la. Kon liggéey googu Yàlla na Yàlla gën ko sàmm. Lépp loo xamante ne bii mébét la boo xamante ni ndaw yi nga xamante ni ñu ngi si association liggéeyal Maam Maodo bëgg nañ ko matale, Yàlla na Yàlla matale leen ko incha allah. Ginnaaw loolu di jégalu it ci tardement bi, parce que dafa am yeneen jotaay yoo xamante ni bii yu jiitu woon fu ñu jaaroon ngir lu mel nii dañ fa doon def. Kon mun naa ni loolu lépp yiw la. Benn bi di présenté li nga xamante ni moo ñu fi tax a ñëw, comme ni ko imaam waxee sànq si biir jumaa ji rek, du lenn luy ay ndimbal yoo xamante ni bii waa association bi dañ ko dajale woon muy seen dooley bopp ak loo xamante ni bii ñeneen ñu amoon yéene liggéeyal diina ji boole woon ko, ñu dajale ko mu ay ndimbal yoo xamante ni dañ ko indi tey si jàkka ji, muy ay ventilo comme niñ ko gisee ak ay seau peinture ak yeneen ak yeneen ngir rek jàppale ko daara ji. Waaye it muy loo xam ne dañ koy jàppalee diine ji nga xamante ni moom lañ ko bokk. Mooy comme ni ko suñu sëriñ bi waxee rek, faxfir lanaa waliman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini yàllaaw. Muy lan diine ji nga xamante ni moom lañ Yàlla boole, moo tax ñu ñëw fi tey.
Julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di kontaan ci seen teewaay, di jël nuyoo yeeg yëpp di ko teg ci loxo suñu imam bi, imam Fofana, mu tegal ñu ko ci mboolem ñu bokkal liggéeyu jumaa ji. Fa tabaarakallaahu, di nuyu itam waa koñ bi yëpp, di nuyu waa association liggéeyal Mame Maodo. Xëy na suñuy kàddu sax mën na bañ a bari, ndax sang bi xaaji tey waxal na macha allah li ñu waroon wax. Di wax ni rek association liggéeyal Mame Maodo association la boo xamante ni ci wàllu social la ñuy dox, parce que bu ñu nee liggéeyal Mame Maodo, il faut ñu xam ki ñuy liggéeyal mooy kan. Mame Maodo mooy ki waxoon ne booy liggéeyal sa sëriñ ba julli jot julliwoo, na nga yaa ngi mel ni kuy jaamu xërëm. Kooku yaakaar naa macha allah ku ko liggéeyal war nga koo liggéeyal, ndax boo ko liggéeyalee doo wàcc yoon, doo wàcc lu Yàlla bëgg. Te moom moo ni topp bëgg gu àndut ak jëf niil na.
Te moom lañ bëgg, te moom yitteem yëpp moo nekkoon yitte li nekk ci li Yonent bi bëgg ak nekk ci li Yàlla bëgg. Fa tabaarakallaahu, kooku nag ku nekk ki nga xam te ne da nga ne da nga bëgg a roy ci moom wala da nga bëgg ni ay jikkoom nga bëgg a jël, jikko yi nga xam te ne doon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah lii rek nga war di jéem. Yàlla def nag le 14 septembre, ku ne xam ne moom mooy date de décès Maam Abdou Aziz Dabakh. Te ku wax Maam Abdou Aziz Dabakh wax ni nit ku social la woon, nit ku bëggoon jàmm la woon, nit ku doon dox luy jariñ nit ñi la woon. Fa tabaarakallaahu, suñu sëriñ itam muy sëriñ Abdou Aziz Sy Ibnu sëriñ Sidi Ahmed Ibnu sëriñ Babacar Sy bu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu wax mu ni man itam mooy sama anniversaire, ndax moom si bis boobu la judd. Mu ni cadeau bi ma neex, bi may gën a neex ngeen def ko mooy ngeen jéem a def lu Maam Abdou Aziz Dabakh doon def. Ma ne ko ah ñun nag xaw taxu ñu miin Maam Abdou. Mu ni dinaa leen wax li mu doon def ngeen def ko. Après ci la wax ne da ngeen def taxawaay comme ñi mel ni jàkka yi, parce que jàkka fondement yi gën a am solo la ci diine. Daara mooy formé ñi nga xamante ni ñoom ñooy war a nekk ëllëg ci jàkka yi. Prison Yàlla moo fay nattu nit mu dugg fa, te parfois conditions yi mën na metti. Ñu ciblé ñetti lieux yooyu chaque at bu ñuy def suñu taxawaay yi foofu lañ koy yóbbu. Tey ci suba ñu ngi njëkkee prison des femmes bu nekk Rufisque. Fa tabaarakallaahu, ñoom chaque année bi mooy suñu troisième édition. 2 ans yi passé yëpp dañuy wax ne ñoom ay ventilo lañ soxla, ñu yóbbul leen ko ba Yàlla def na léegi wax nañ ni soxlaatuñ ventilo, ndax li ñu soxla woon yëpp association bi jàppale na leen ci. Fa tabaarakallaahu, léegi ren ñu ni woon ay peinture lañ bëgg, Yàlla yombalal nañ ba am nañ peinture bu ñu leen jox. Ci suba mbokk yi demoon foofu yóbbu nañ ko. Bi ñu jógee foofu itam demaat nañ ci benn daara, parce que daara mooy fondé ñi nga xamante ni ëllëg dinañ mën a amal njariñ société bi, dinañ mën a dund ci société bi te duñ déranger kenn, te dinañ jéem a mel ni Yàlla bëgg. Léegi ñooñ nag jàppale leen day nekk farata. Biñ fa demee itam ci daara ji, ñoom ñu waxoon ne ay ventilo lañ bëggoon itam, ñu wutal leen ci ak bassan ak ay kaamil ak peinture, parce que daara ji dañ ko war a peinture foofu ci kaw. Yàlla def na loolu lépp macha allah sotti na. Bi ñu jógee foofu itam ñu ñëw fii nii, ñu fekk suñuy mbokk jullit. Te ñun moom ni ñuy doxalee, waxuma la jullit sax waaye nit sax, parce que Yàlla moo fonk nit. Nit sax duñ xool ne kii fii la, lii la wala lee la, l'essentiel mooy ne nekk nit rek, parce que nit mooy amal société njariñ. Tey nag ñu ñëwoon fii seet si suñu mbokk yi, suñu sang yi. Keroog ñëwoon naa fi, imam foofu na laa fekk, macha allah. Ñu xool bi ñu ñëwee xool ne am nañ yaakaar ne 10 ventilo dina baax, ñu def ci yitte ba Yàlla dimbali ñu si, sëriñ bi jàpp si ak ñun, ku nekk li nga am nga génnee ko. Mbokk taalibe, mbokk jullit yi, ku nekk li nga am nga génnee ko, ndax lii moom du yëfi taalibe kese, yëfi jullit la. Ndax liggéeyal ku liggéeyal Yàlla moom ci jaamu Yàlla lay dugg. Fa tabaarakallaahu, moo taxoon tey moo waraloon suñu tànk yi fii tey ñu dox ci li sëñ Mansour Djamil naan ñu pëndal suñuy tànk ñëw fii. Yoon bi sori na, waaye yiw bii nii dabu si ko jaral nañu ko. Fa tabaarakallaahu, kon yi ñu waxoon ne dinañ ko indi moo nekk nii, muy ay ventilo ak ay siwo peinture pour bu ñuy defaraat fii incha allah, ak ay rideau pour yi ñuy def ci barabu jigéen ñi incha allah. Lépp nag ñu def ko ci suñu ndigalu kilifa muy Serigne Abdou bu Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Babacar. Fa tabaarakallaahu, association liggéeyal Mame Maodo nag ñun lii mën nañu mooy suñu bokk na ci activité yi ñuy gën a def, mais nekkul lii kese la ñuy def, parce que chaque 14 septembre nii lañ koy defee. Bi mooy suñu troisième édition. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi kontaan bu baax a baax si mbokk yi ñoom ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii, ak ñi nga xam te ni waroon nañu ëpp nii, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci région yi, am ñoo xam ne itam nekkuñu Sénégal. Loolu moo tax mbooloo mi toll nii. Ñuy jégalu itam ci suñu retard, comme ni ko sang bi waxee léegi, fi ñu jaaroon rek moo tax ñu yéex a ñëw, waaye daa mel ni sax Yàlla def na heure bi daa mel ni moo xaw a gën. Fa tabaarakallaahu, ndax mbokk yi ñu ngi julli rek génn. Yiw boobu ñu am ci julli bi, Yàlla na Yàlla séddale ñu ko, Yàlla na Yàlla def ko ci koñ bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa suñu kàddu bu guddee itam ngeen xam ne kàddu cofeel la rek, mbokk jullit bu ñëw ci ay mbokk jullitam. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci teewaay bi ak lépp. Yàlla na Yàlla mottali jumaa ji, Yàlla lu ñu fi julli Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci jotaay bi. Asalaamaaleykum wa
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ginnaaw sant borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, jàmm, yërmande, barke, Yàlla nañu ko Yàlla def ñun ñëpp. Di leen Feddalil sunu cofeel ci yéen, sunu mbégte yoo xamante ne am na fu mu tàmbali wante amul fu mu yem. Ndax bu dul sax fii, jéego yi nga xamante ne yeneen koy def ngir njëriñ ci ay doomi aadama bu njëkk, ndax Yàlla ci boppam moo ne wala qad karramnaa bani aadama. Ginnaaw loolu di ay jullit yoo xamante ne bokk nañu ci biir bani aadama yooyu, nga leen di taxaw seeni mbir, rawatina ñetti béréb yi nga xamante ne ñoom ngeen cité, daanaka mooy béréb yi gën a rëy, daanaka mu tënk àddina li ci biir,
Déedéet, ñu ngi ci biir jàkk ji. Waaw, ñibbi na, ñibbi na. Waaw, ci kanam waaw, incha Allah.
ndax jàkk, daara, kaso.
Ci kanam, ci kanam.
Lii boo ko génnee ci réew, boo génnee ñett yi dara desu fa, dara desu fa. Kon liggéey wi nga xamante ne yeneen koy nekk di ko def, Yàlla na leen ko Yàlla subhaanahu wa taala fay. Ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a njëriñ ay mbokk jullitam. Kon njëriñ wi nga xamante ne yeneen koy nekk di ko def ngir daari cay royee ki nga xamante ne mooy Serigne Maam Maodo. La shakka ci ne ku jàng ku ne xam na ne nit am na la muy njëriñu ci tuyaaba, mu di léeg-léeg li nga xamante ne moom ci boppam moo ko sos, wala ay nit di ko ci roy ci mbaax moo xamante ne mu ngi ci nekkoon, nit ñi roy ko ba daa di def lu mel noonu. Donte ñooñu bu ñu demee ba def jéego yu ëpp sax la mu daan def, luñ ci def lu nekk tuyaaba bu mel noonu da ko ci am, ndaxte moom mooy ki ko sos. Kon Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala fay yiw boobu. Yéen it Yàlla na leen Yàlla subhaanahu wa taala fay te jàppale leen te dàqal leen seytaan, dàqal leen seytaane, barkeelal leen, def liggéey bi mu nekk lu sell ci kenn ku ci nekk, seytaane bañ cee am yoon. Yàlla ci tawfiqam Yàlla mën na ko. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen gërëm ci turu waa jàkk ji yépp, di leen ñaanal Yàlla. Ñii sunu mag jàkk ji lañu. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bu nekk amal nañ ñu ko fii nii ci jàkk ji, comme ni ngeen gisee ñu ko doon junj fii nii ci biir jàkk ji. Kon ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen sunu kanam. Kii nga xamante ne moom mooy sunu rakk di Mariama Ñaamajo, maa ngi ko doon wax ci biir jàkk ji. Yàlla def na sabab bi ci moom la jaar, ngir lu mu dégg ñu nekk di jàmbat lenn ak di sàkku lenn ci ndimbal ci mbirum jàkk ji, mu daal ñu wax ne nañ def ay demande indi leen ko. Yàlla def bañ ko defee mu daal di amee ci anam ji nga xamante ne moom lañ bëgg. Kon moom dañ koy gërëm di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye di leen ñaanal Yàlla yéen it, Yàlla barkeel leen, Yàlla barkeel seen am-am. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: allahumma a'til munfiqa xalafa, allahumma a'til mumsika talafa. Ne ñaari malaaka ngi nii yoo xamante ne bu ci nekk bu xëyee, kenn ki su xëyee dafay naan allahumma a'til munfiqa xalafa, yow Yàlla maa ngi lay ñaan kiy joxe nanga ko remplacer ci li mu joxe. Benn malaaka bi di naan yow Yàlla maa ngi lay ñaan ki nga xamante ne mooy téye am amam, Yàlla nanga ko ko yàqal. Kon al infaq Loolu jàng ngeen alquran, ñaata ci ay béréb la Yàlla subhanahu wa taala di wax ci wàllu infaq ci alquran karim, bari na. Tuyaaba yi nga xamante ne moom la ci Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquranul karim ak hadis bari na. Ñëpp ay taalibe ngeen, ay taalibe ngeen. Taalibe du jar sax nga koy tuddal aaya mbaa ci alquran, waaye boo ko junjee rek daanaka xam na wax bi fa mu jóge. Kon Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel. Su dee amul leneen luñ ci teg, ñu daal di ñaan. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وجعل من بعد تفرقنا تفرقا معصوما ومغفورا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ثبتنا، اللهم توفنا وانت راض عنا، اللهم توفنا وانت راض عنا، اللهم توفنا وانت راض عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñu nuyuwaat leen yéen ñëpp ñi safoo Tivaouane 7 TV, l'information d'ici et d'ailleurs. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di wax ngeen bàyyi xel journée bi ñu ko doon amal fii ci association ànd ak ci association liggéeyal Mame Maodo, ndigal gi jógee ci Serigne Abdoul Aziz Sy ibn Sidi Ahmed Sy ibn Sidi Boubacar Sy. Tey journée bi gis nga activité yi nga xamante ni association bi amal na ko. Tey ñu taxawal président bi Hadji Nourou Mouine Sarr, ñu fas yéene waxtaan ak moom quelques instants, mu wax ñu tey journée bi nan la ko dundee. Mouine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax Serigne Babacar, di fay nuyoo bu baax waa Tivaouane 7 TV itam, di kontaan ci seen teewaay bu baax a baax, macha allah.
Mouine, tey bu mu guddal dañuy wax bilan bi tey journée bi naka nga ko dundee?
Waaw, tey macha allah nekkoon na journée bu yaakaaroon ne dina métti, waaye comme nitu Yàlla lañ ko doon defal, Yàlla def na sutura, macha allah. Ah, journée bi comme ni ñu ko xamee, biñ xëyee suba am na ay mbokk yu dem prison des femmes bu nekk Rufisque, yóbbu fa li nga xam te ne moom mooy ay don si ay peinture yi nga xam te ne ñoom ñoo ko sàkk woon, ñu yóbbu leen ko, macha allah. Yàlla defal ñu suñu kaw suñu njort. Bi ñu jógee foofu itam dem nañ ci benn daara, daara El Hadj Adama Diagne bu nekk Yëmbal, fa tabarakallah, ci teewaayu suñu responsable moral ki nga xam te ne moo ñu jox ndigal, muy Serigne Abdou Aziz Sy ibn Serigne Sidi Ahmed ibn Serigne Babacar, macha allah. Moom itam mu ñëw présider ñu jotaay foofu itam, liñ fa amoon yéene Yàlla def ñu réaliser ko, mu jëm ci ay ventilo, ay téere ak ay bassan. Yàlla def na sutura ak lu mel ni peinture, fa tabarakallahu. Bu ñu jógee foofu itam ñu ñëw fii suñu ay mbokk muy jàkk alkitab bi alkitab wa sunnati, ñëw fii, macha allah, amoon ay don lu mel ni ci ay ventilo yu ñu fi indi woon ak ay peinture ci ñëw jox ko imam bi, macha allah.
Léegi seen association bi ci yan base lay fonctionner? Moo xam par fin du mois boo xam ne ngeen def cotisation wala par jour, naka nga ñu mën a expliquer ci association bi?
Waaw, association liggéeyal Mame Maodo moom xëy na borom moo ci dugal loxoom, parce que bi ñu ko joxee borom rek dañuy wax ne ñun bu ñu defee li ñu mën, ñoom ñu defal ñu ñun li ñu mënul. Fa tabarakallahu, chaque fin du mois ku ciy dugg da ngay jënd carte de membre. Chaque fin du mois membre bu nekk dafay natt 1000 francs, mais 1000 francs 1000 francs yooyu nekkul moom mooy financer suñu ay activité, parce que suñu à chaque fois bu ñu amee activité dañ naan kat am nañ activité de nangam lañ soxla, ku nekk nañ jaayante. Bu ko defee ñii ne man dinaa gàddu lii, ñii ne man dinaa gàddu lii, sëriñ bi tamit def ci participation ak ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñoom fu ñu gis yiw rek dañ fay dugal seen alal, ñoom itam duñ seetaan, fu ñu gis yiw rek dañ fay def seen participation. Moo waral tey jii lu bari loo xamante ni dañ koy réaliser, macha allah, ci nekkul suñu mën-mën ñun kese, mais dafa am ñeneen ñu si jàpp te Yàlla rek tax.
Kon des fois comme yenn programme yi, comme yenn activités yi, le 14 septembre bi nga xamante ni mooy seen événement phare, mën nañ ko wax ndax ndigal bi ni mu jógee ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin bu Sidi Ahmed Sy. Maanaam kon tey bu ñu waree def benn journée, ñu war a yóbbu, kenn day jël volonté wu daal di porter volonté wu ni lii man maa ko def. Kon mu nekk association boo xamante ni base bi yamul Dakar kese.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek léegi, à chaque fois bu ñu amee événement dañ naan ah ñun kat lii lañ soxla, lii ak lii lañ bëgg. Bu ko defee ñii ne man dinaa indi siwo ndox, ñii ne dinaa indi pot bu ñuy naanee, ñii ne dinaa indi lii. Bu ko defee parce que dañoo gëm benn affaire, mooy la gestion participative, mooy benn nit mën na bañ a am Mën na bañ a mën a génnee 1000 francs wala 5000, mais tey jii bu ñu amee 10 personnes wala 5 personnes yoo xam ku nekk day joxe 500 500 wala 1000 francs 1000 francs, dañuy mën a fexe am li ñu bëgg. Ñun nag noonu la ñuy doxee, mooy bu ñu amee événement, du ñu xool kii am na lii wala kii amul lii, dañ naan ah ñun kat lii lañ bëgg, ku nekk yaa xam li nga ci mën nga def ko. Noonu la ñuy doxee. Association bi nag yemul Dakar, ndax am na ñoo xam te ne ñu ngi dëkk ci région yi, am na ñenn ñu ñëw, am na ñoo xam te ne ñëwuñu. Itam yemul sax Sénégal, parce que am na ñoo xam te ne ñu ngi ba extérieur. Ñoom itam bu ñu amee mission bu ñuy taxawee tey jii, bu ñu amee loo xam te ne dafa concerné Thiès, tey du jar ñun ñëpp ñu déplacé wu. Membre yi nekk Thiès rek ñoom ñooy dem dox loolu ci turu association bi, ci ndigalu sëriñ bi, macha allah.
Mais maanaam da nga am ay représentant foofu fu ne, maanaam tey mën nga nekk président bi jiitu, mais am nga say ministre, noonu laa ko mën a waxee, ñi am ci yow nga moom nga dénk liggéey bi, ñu mën a séddale si yenn gox goxaan yi.
Waaw. Waaw, noonu lañ koy doxalee, parce que tey jii comme lu mel ni Thiès bi ma la tuddal sànq, amoon nañ fi benn xadara boo xam te ne waa Abnaaw xadara Tijaan ñoo ko doon def. Ñun ñenn ñi rek ñoo dem jàppale leen, mais ñi nga xam ñoo doon jiite organisation bi lu jëm ci association Liggéeyal Mame Maodo wala àndoon kooku ñi yoroon organisation bi, ñooñu ñëpp Thiès lañ dëkk. Waaw, loolu nag mooy yombal mission bi. Tey jii itam bu ñu demoon feneen, dañ fay fekk keneen ku bokk ci association bi mu teewal ñu teewaayu bi waa Dakar woon am, macha allah.
Yow dañ lay invité ci plateau bu gën a yaatu ci 100% people nabi, ñu mën ko développer, parce que yaakaar naa yemul fii, ndax gis naa tax ànd taxaw gan yi bu événement yi ñëwee, ni ngeen di taxawee gan yi, joxe ndox yeeg yooyu tamit, mu nekk beneen kuréel boo xamante dañ lay bàyyi nga tëj rek, ñu amaat yeneen jotaay yi gën a yaatu, ak bu fekkee da ñuy jox kii xaalis bi, waaw, mu ñu waxtaan ak moom tamit ci quelque wala seen présidente bi moom it bu mënoon ñu anam sax.
Incha allah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xaas Yamar. Waaw, comme li nga souligné léegi muy événement, incha allah, moom dafa ñëwul, dafa xaw a sori.
Ah, dafa ñëwul, ah d'accord.
Waaw, comme ni nga wax léegi muy wàllu taxawu gan yi, ñu ngi koy def lu mel ni ziar général, gàmmu Abrar, Bulel, gàmmu Tiwaawan ak yëpp luy xew ci événement kër Seydil Hadji Malick rek, ñun dañuy def opération taxawu gan yi. Mooy maanaam bu dee dafay laaj ndox, ñu jënd ndox bu doy yóbbu, bu dee dafay laaj lu jëm ci wàllu xewlu, ñu dajale ko yóbbu. Message bi ñuy wax moom du dara rek loolu di ñaanal suñu kilifa ñun ñëpp, muy alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour, di ñaan liggéey mu sumb ci kër maamam, yàlla na Yàlla mottali ko, ànd koog njabootam yëpp nekk ci ginnaaw. Waaye suñu buntu ci ñoom muy Serigne Abdou Aziz bu Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Babacar, moom itam taxawaayam macha allah rafet na, ndax tey ku ne gis na ko fi mu toogoon tàng na, fi mu jógee tàng na, dëkk bi tàng na, sori na trop, mais ñeewante njaboot ak xam ne li ñuy def maamam lañ koy defal, te moom dafa bëgg liggéeyal maamam, mu ñëw ànd ak ñun.
Sore na trop.
Kon nag ñun itam ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla sàmm membre yi nga xamante ne itam ñoom ku nekk tey bàyyi nga sa activité ñëw ngir bis bi, fa tabaarakallaa, loolu nekkul lu tuuti. Waaye di sant itam ñi nga xamante ne saa yu ñu wootee lu jëm ci taxawaay, ñoom dañ ciy def seen ndimbal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca xaaj Modou, ñu ngi koy ziar bu baax, jàppal ni yow it am nga beneen association ci partenaire bu bees muy Tivaouane 7 TV.
Dëgg la, incha allah.
Ñu nit ni nga ko waxee woon soxna Jee rek, lépp lu sëñ Abdou Sy Al Amine soxla, ñun dañ ci dem ba mu jeex.
Dëgg la, soxna Dieng ku baax la, macha allah.
Soxna Jee moom ni nga ko waxee woon, mu wooñu léegi, moom la woonaa ma xam pare ngeen wala pare woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xaaj Modou moom it mi ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, moom macha allah suñu mag la.
Waaw,
Ba démb rek maa ngi koy wax sëriñ bi, ma ne ko sa doom yi soxna Jee jàpp na ci biir, jàpp na ci biti, parce que bu ñu xamante ak yéen xëy na Yàlla si moom la ko jaarale, macha allah. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, jàpp na ci daal ci biir ak ci biti, lépp luy tax bis bi baax, macha allah, taxaw na ci. Ñu ngi koy sant bu baax a baax itam di ko gërëm, di sant itam suñu tata madame si, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak soxna Sophie ak sëñ Babacar yëpp ñu ngi leen di ziar, macha allah.
jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Kii bu mënee ñëw, nu mu tuddati?
Yamar Diallo.
Xaaj Jabel Yamar Diallo.
Yamar Diallo.
Waaw, ginnaaw ba président wax ba pare, dañuy jël xaaj Yamar Diallo, après ñu daal di tëj incha allah. Xaaj Yamar, programme bi tey buñ la bàyyee nga nuyoo waa Tivaouane 7 TV ba noppi, tey nga présenté wax ñu tey naka ngeen dundee tey seen programme tey bii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar waa Tivaouane 7 TV, leeru askan wi, leeru Tivaouane, macha allah. Di rafetlu d'abord seen liggéey. Xam nañ aussi tey yomb lool, mais encadrement bi mucc ayib, macha allah. Kon yàlla yàlla yàggal seen taxawaay, liggéey bi yàlla na ko Yàlla seen jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey est-ce que xaaroon ngeen lii tey, réussite bi mu am ak ampleur bi mu am, sëriñ bi déplacé wu ñëw, est-ce que xaaroon ngeen ko?
Waaw, ñu ngi ko doon xaar te ñu ngi xaar lu ko ëpp, parce que lii day association bi nga xamante ni dafa tege ci ndigal, ànd ak ñaan, te Yàlla boole ñeek nga xamante ni macha allah daf ñuy digal ba pare lamb poos def ci ànd seeg ñun ci liggéey bi, ñaagal ñu, ñaanal ñu ba pare gunge ñu, bokk ak ñun liggéey bi.
Da lay ñaanal ba pare ñaagal la.
Kon nag toujours fu ñu jëm rek dañuy xalaat plus, ndax askan wi lañ fi nekkal, tabarakallah.
Dëgg la.
Ndaxte dañuy dégg sëñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu mu doon faral di wax naan mbir mi kër gi du da ngay ànd ak kala neex ngeen di def la leen neex, waaye da ngay ànd ak kan la booleel ngeen bokk dem kan leen sant.
Neex ngeen def dëgg la.
Moo tax toujours rek lu positif la ñuy xalaat suy safaan rek.
Kon léegi comme kii bi nii nu mu ko waxatee Bi day gën a continuer ndax du journée la 14 rek ngeen di amal. Te maa ngi dégg sànq sëñ Abdou mi ngi koy wax ci biir waxam, nee na yéen def leen rek, sëñ Babacar ay tànn.
Wallahi ndeysaan, loolu amuñu ci sax sikki sàkka. Bu yàggu lañ jóge Bulel ci tool yi, ah ba ñu fa demee ku nekk di laaj yéen yéenay kan, parce que fii ay jeunes la yi nga xamante ne bépp domaine boo dem ay intellectuel ñoo fa nekk, ñoo boole woo njaboot ci kër gi. Amul kii njabootu kii la, kenn ku nekk am nga fa nga xamante ni fa nga bokk mooy sa sëriñ, mais dañoo boole ñun ñëpp suñu doole, suñu xalaat ak suñu pas-pas ñëw ngir kër gi jag. Ak comme ni ngeen ko waxee sax, ici et d'ailleurs, muy ci biir tarixa bi ak feneen fu nga xamante ni diine bi soxla, toujours dañuy dem de manière positive participer ngir wan ne kat Maodo lii la nekkoon te ci njabootam la ñu bokk.
Looloo tax ñu jël Tivaouane 7 TV, ñu jël wayu Mame Abdou bi slogan, def ko slogan mu nekk Touba, Tivaouane, Niassène, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan wa kum ci mënti doon teralal, kazaaka faahi wa arbaahi. Koo ci gis ci ñoom teralal, ñun noonu lañuy dundee.
Teral la, wallahi la
Keroog dama ko wax sëñ Abdou ni ko bëggatuma ñun défi bi ñu bëgg relever mooy kuy seetaan Touba TV nga ne ah lii télé Mouride la, kuy seetaan Asfiya yi nga ne lii télé Tijaan kese la. Dama bëgg ñun boo nekkee Tijaan Mouride bi gis naa sama bopp, Xaadir bi gis naa sama bopp, ba ci catholique dañ fay dem. Mun ma loolu day wallahi lazim ci fond keroog taxaw Cheikh mooy fondation Mame Rokhaya Ndoye.
wallahi ndeysaan, rawal.
Mun ma lii de mag ña leen ko wax ndax ñoom amuñu xel moom, Yàlla ngeen dem ba ñoom ñu am xel mi ngeen am.
Allahumma amin. Loolu dañuy sawar ci wax ci, xam nga lu ko waral?
Wallahi lazim.
La Sëriñ Babacar waxoon fa la ñuy commencé radiyallahu anhu, nee na mbooloo bu nga xamante ne ay ndaw doo nga fa nekk boobu soxlawul, mbooloo mu ay mag rek nekk soxlawul, mag xam-xam ba bëri na, doole ja néew na, ndaw doole ja bëri na waaye xam-xam ba néew. Kenn ku nekk la nga moom jox ko sa morom, ah su ko defee mu mën a jag. Sànq sëriñ bi waxaat ko, ku ne gis na yaay Fall bu Sëriñ Sidi Ahmad, ku ne xam na ni Tuuba la bokk.
Bu sëñ Abdou waaw.
Kon mu ñëw lépp lu nga xamante ne dañuy def moo ciy njëkk ci doole ak ci donte 100 francs la bu yëg daal ne lii maa ko def. Kon loolu day dëggal li nga wax, wane ne kër gi kat ñëpp la fi nekkal, diine bi la fi nekkal. Seydi Hadji Malick loolu la waxoon, dem ba Màkkatal Mukarram ñaan ñetti wallahi lazim.
Ku bëgg lu baax da nga war a bëgg lu mel nii, bëgg boole, bëgg jafar.
Kon Maodo kat waaw njabootu jàmburo moo ko gënal képp nga xamante ne da ngay xeeñtu diine, soo ñëwee Maodo boole na la ci njabootam. Kon ñun suñu bokkee foofu, soqee ko foofu, mënuñoo lu dul tànk yi nga xamante ne moom la ñaanoon yonent bi mën na ma gën a guddule, gën ma yaatu, mais man Maodo danaa jaayante ba fekk ba fu mu tegee ñu teg.
Waay.
Ñun nag ci lancé boobu la ñu nekk.
Jërëjëf. Ay ca noonu la. Jërëjëf Diallo, man maay sa buur, man séeréer bi ma Ngom laa sax.
De Yàlla tere séeréer, macha Allah, yàlla na Yàlla mottali kontaan.
Waaw, jërëjëf. Ay ca lii lañ fi indi woon tey di waa Tivaouane 7 TV, ànd leen seen association ànd liggéeyal Mame Maodo.
Macha Allah,
Ñi ngi koy nuyu Xaaj Nourou Sarr, di nuyu sunu sëriñ, sëriñ Abdou Aziz Sy Sidi Ahmed Sy Ibnu Sidi Boubacar Sy, moom it gis nga mu jógee ba Ruyu Ceeb, tàngoor beeg sorewaay bi, mais teewul ñeewante njaboot, bëgg njaboot moo tax mu ñëw tey teewe bés bi, te nii la koy defee. Di nuyu Soxna Jee moom it bu baax, ñu doon woote léegi, Soxna Jee borom fondation Mame Rokhaya Ndoye, nee na naa ko wax Soxna Jee bu sëriñ Babacar Sy, nee naa bàyyi Soxna Jee bi rek, ñaa ko wax Soxna Jee bu sëriñ Babacar Sy.
baax, macha Allah.
Ñi ngi nuyu équipe technique bi ñu àndaloon, Pape Souleymane, ñu ngi koy gërëm, gërëm Khadim Wade ci technique, di gërëm sunu partenaire di La Lion TV moom it bu baax ci ni nga ko jàppee tey ba journée bi réussir. Association ànd liggéeyal Mame Maodo ak Tivaouane 7 TV daay man abadan incha allah. Jërë ngeen jëf.
Tuubaak Tiwaawan Ñaseen jaamal ak Canaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan fum ci rek.